Dikkati naa coow la ca pëndub teen ba gaaña amul baaga. Tribune yéene kaay naan maan jàpp ne gouvernement gu Sénégal gii mën naa teggil coono askan wi, teqalee leen nag jafe-jafe jaamu seeni soxla day nax sa bopp la. Yéene kaay bi dee média bi naan maan xoolal gouvernement Amadou Ba rek, gouvernement goo xam ne laaj war nañ ko samp ci mission lay dox wala it démission. Yéene kaay bi naan maan daal di tekki ndombal tànkam ci lépp loo xam ne mooy jafe-jafe sénégalais yi mu waroon tàqaleeg moom. Moom gouvernement goo xam ne day tekki ndombal tànkam ci xeex goo xam ni dees na ko xeex njëg gi ni mu chéré ci ndaw yi nga xam ne daal dinañuy sëngeem jaaxle, réew moo xam ne wut fi liggéey daanaka mook jaxan na ma soreewuñu. Ñu ne gouvernement de combat, combat goo xam ne ñàkk nga ko fayal laaxu yow moom dangaa dem ardo te kurpañ tàbbeegul téppét sa kanam. Moo tax Turbine naan askan wi xaar leen lii ci gouvernement Amadou Ba dey muy dige rek danaa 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 goo xam ne du masa. Nguurug Sénégal daal leen moo ko intéressé. Tribune ay wax de moom moo di nag daal di jël impôt yu cher tàbbal askan wi, di téppati ay entreprise ñuy tëj ak di daw di nax saay. Waxtu woow nga xam ne milliards yaa ngi tàbbi ci seenu gafa, ñoom nag ñu am ab dund goo xam ne daanaka ak buura buur goo xam ne daanaka da cay booleeg buure. Yéeni kaay bi dee média bi naan man attention, lu ne mën naa am ci gouvernement gu yees gii nga xam ne daal dinañ koy taxawal nag. L'info yéeni kaay samp laaj nag ndax yaakaar nag mënta am ci Duudu Kam yi nga xam ne def nañ ko yees ministre de l'économie, du plan ak bu coopération bu Sénégal. Ñu teggi teg fee. Yéeni kaay bi ne ma fidélité ak président Macky Sall, waaye wax ci jaar-jaaram, parcours am diggante njàng ma ca Paris, expérience ba ci ingénieur financier, jaar-jaaram diggante ministère des transports aériens, AIBD ba ci FONGIP. Tey jii ndaw yi amuk yaakaar dëgg-dëgg ci réew mi nu muy doxee, waaye tam seen koom nees leen ko téyele ba yaakaar googee day duma sa yankeeku fa yàllaaxu. Réew mi quotidien naan man en tout cas yaakaar Ousmane Sonko yankeekuwul. Juge ba ci boppam daal dinay dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne moom juge ba ca Ziguinchor, ca tribunal grande instance ba, nee na Ousmane Sonko na turam tàbbiwaat ci liste yi. Walf Quotidien naan man procès bi ñu doon waxee ci wàllu radiation Ousmane Sonko la. L'Observateur naan bu dee gaa yaa ngi koy laam-laamee naan dañ koy toppit ab ndam la. Laas yéene kaay naan man en tout cas topp gu njëkk gi mooy agent judiciaire bu état bi nga xam ne dafa bëgg mbir mi nag ñu daal di koy tas. Yoro Moussa Diallo daal di daar daar ñaabar ñaabar dem ci cour d'appel bu Ziguinchor, fas yéene nag juge bi nga xam ne moom moo àtte Ousmane Sonko ñu déjjiti ko. Moom juge Sabassi Faye ne la daloon Hippolyte du ma dal mukk, riigu àtte laay def. Vox Populi naan man juge ba àtte na ko, xam le ni Ousmane Sonko ci boppam mën na doon candidat. 11 waxtu la audience ba daal di am lee. Avocat Ousmane Sonko yi di ko rafetlu. L'info naan man maître Khoureychi Ba dey ma ngay xam le ni ndam lii ndamuk Ousmane Sonko la. Juge bi nee na mën naa bokk ci élection yi. Jéem nañu pexe bu ne ngir baare Ousmane Sonko, waaye tey jii daje nañu ak juge boo xam ne daal am na fit wax la nga xam ne moom mooy yoon. Te juge Sabassi ci boppam dugg na ci taarix ba faw. Maître Clédor Ly ne jaaxle daal la ñu def, ndeke yoo am nay magistrat yoo xam ne am nañ fit te Sénégal war na leen tiitaroo. Te daar daar Ousmane Sonko dina dem wuti parrainage ngir fas yéene nag soobu ci élection yi. Vox Populi naan man tee gaawtu bañ a am, ndax agent judiciaire bu état bi ci boppam ma ngay xam le ni moom Ousmane Sonko juge ba ko atte moog El Hadji Sayer Faye, 16e adjoint au maire bu Ziguinchor, ay mag ak rakk lañu. Maître Abou Dialy Kane ne déet, foofu sori na sax, ndax nag dogal gi mënoon naa bañ a am. Ousmane Sonko délai biñ ko mayoon ngir mu defu recours da koo weesu. Maître Adama Fall ne juge bi ci boppam balaa ñu ko doon wax boppam moo waroon bàyyi. Le Témoin yéene kay naan maan en tout cas juge Sabassi moom daal dinay bindaat Ousmane Sonko fa yàllaaxu turam ci liste électorale yi, daal di jël mbéj tell nag teg ci kanamu nguurug Sénégal, jël ab dogal boo xam ne taarix dee su ko fàtte, defaraat jikko yoon wi nga xam ne gaa yaa ngi ko doon salfaañe. Waxtu woowu ay ñoñam nekkun ci jàmm, nekkun ci salaam. Libération naan maan Hawa Caam genn jege ñaala Ousmane Sonko téye nañ ko ni ki démb nag. Ndey Fatou Fall Falla Fleur ñu ko doon àtte. Ndey Fatou ne man patriote laa ndax dama bëgg samam réew. Réew mi quotidien naan kon Ndey Fatou day procureur ba 3 at la sàkku ñu daal di koy tëj. Le Soleil naan maan attention de, Sénégal day gën di metti, di gën di tar, candidat yi di gën di bëri di dagaan baatu réew mi. Yéen kaay bi naan maan 126 la ñu woon, tey candidat yi dem jël parrainage yegg nañ ci 234. Soxna yi moom 16 dongu lan ci. Tribune yéen kaay naan maan Karim Meïssa Wade war a ñibbi ci Sénégal, war fi fekk moom doomu Abdoulaye Wade yi ñaar yoo xam ne mënees na koo teree nelaw. Benn bi mooy amende 138 milliards yi nga xam ne CREI ci boppam moo ko daal di wax Karim fay ko, te Karim lii bu ko fayul ndax mën na bokk ci élection. Beneen bi mooy moom Karim Meïssa Wade war na fi fekkaat président Macky Sall nga xam ne su dee victime dong victime, mënees naa jàpp ne Karim daal mooy victime am bu njëkk. Le Point Actu naan maan waa Parti démocratique sénégalais yooyee ni ki démb dem nañu ci cité kër góor gi jébbal seen njaal président Bougane Gueye Dany gannaaw bi nga xam ne ñàkk na soxnaam moomi Dany Gueye. Délégation Parti démocratique sénégalais bi nag ci yónnee ak njiitalu Karim Meïssa Wade firndeel seenu naqar, seenu njaal, waaye tam bokk ak Bougane ak njaboot gi tiis wi. Tribune yéene kaay naan maan Lu mu metti metti, bu leen fàtte ni soppi nañ gouvernement, soppi tur, waaye soppi wuñ doxalin. Yéene kaay bi ba tey di ma xamal ne en tout cas ministre de la femme day ma ngay financé ay soxna yu nekk ca Kaolack ndangaan, soxna yoo xam ne nag bokk gis-gis ci boppam la ñu bokk, jël 10 million jébbal leen ñu liggéey. Ñoom soxna yi kalabaas bokk gis-gis teg ca 2 million, fas yéene ko séddale soxna ya nekk ca Kaolack. Jaara Jaw naan xeexañu ko may te daañu wéy di xeex ngir soxnay Kaolack yi. Le Point naan man Cheikh Mansour Diouf jox nañ ko docteur honoris causa sa New York, def ko ambassadeur culturel bu UNESCO, citoyen d'honneur ca New Jersey. Libération yéene kaay naan maan waxtu woowu ay Sénégalais ñi ngi sëngeem nekk ci njàqare, lu toll ci 391 ci Sénégalais yoo xam ne ña ngay dund daanaka jaxaan na ma ca dax la barsa wala barzaq gi. Yoonu géej gi lañu jëloon di xaar fi mu ne ñu jële leen foofee andi leen Sénégal. Xale ya naan ña ngay dund métti, autorité yu Maroc ya bàyyee leen seen bopp. Ndox mani la ngir naan wala dem gaanuwaay sax amuñu ko. Sudul woon consul baabu bi nga xam ne moo leen di jox lekk ak naan, faatu nan bu yàgg fa Yàllaahu. Tribune Sport naan maan poule de la mort, Sénégal ci CAN Côte d'Ivoire 2023 bi ma nga féetee ca groupe C ba, war ko bokk ak Cameroun, Guinée ak Gambie. Waxtu woowu jongante xaritoo diggante Sénégal ak Cameroun day boo moytul ñu dàq ko tàbbal ko géej. Sunu lamb naan maan diggante Modou Lo ak Ama moo nar a neex kay. Modou Lo naan kon yow Ama Baldé faaw nga xeex, Ama Baldé naan kon yow Modou Lo Ama yee bi moo la déranger. Tribune naan man ka jëloon liir ya daal di koy tëmbal ci foos ca Yëmbal, moom ma ko defoon jàpp nañ ko, waaye ña ca taxoon it bokk na ci ab ancien militaire, teg nañ ko loxo.
Sur la toile, parce que les gens ne comprennent toujours pas pourquoi changer un gouvernement à 5 mois des élections, mais aussi pourquoi échanger des postes ministériels wala des profils entre des postes ministériels. Leneen loo xamante ni mën nañu ko jàpp ci remaniement ministériel bu démb bi, mu di Mamadou Talla, Oulimata Sarr ak Sophie Gladima ñooy ñetti ministres yi nga xamante ni njiitu réew mi daal dina leen di limoger. Et puis, comme à son accoutumée rek, internet, les internautes sont trop friands des informations politiques ces derniers temps. Mu bokk ci yi nga xamante ni ñu ngi koy commenter massivement ci toile bi. Maa ngi leen ko doon wax barki démb, Falla Fleur tey la doon taxaw fële ca tribunal bu Dakar. Moom nag juge bi daal dinay requérir lu tolloog 3 ans de prison ferme. Te yemul foofu rek, ndax ci boobule procès moom moomule di Falla Fleur, ñuy fàttali ni dañu ko jàppoon par le biais de la division des investigations criminelles sur instruction du procureur de la République. Moom nag ñu ngi ko fekkoon ca bërëb ba mu doon liggéeyee. Fàttali rek ni juriste la en formation, waaye itam li ñu ko doon toppee bokk na ci avoir fait des postes yoo xamante ni da doon inciter à la violence. Ba tey mën nañu wax ci leneen loo xamante ni tey pratiquement daal dinay alimenter itam beaucoup de discussions toujours ci toile bi. Mënuma ko bàyyi, Mame Sidi, c'est mon tic. Alimenter beaucoup de discussions, c'est mon tic, mënuma ko bàyyi. Ah, audience concernant la procédure toujours bu ñeel radiation wu liste électorale yi, Ousmane Sonko à l'écoute du juge fële ca Ziguinchor. Gis nañu image yi nga xamante ni moom moo tukkee ci arrivée wu avocat mi fële nga xamante ni moom moo di Ziguinchor. Les avocats de Sonko, ñoom wax nañ ni ils sont confiants et ils ont des arguments en béton yoo xamante ni dafa imparable. Ba tey coowal immigration clandestine, duñu xëy suba ba guddi te duñu ci am ay nouvelles. Bu tay bi, Barça wala Barsax, une pirogue partie de Cambérène le 25 septembre, yeboon lu tolloog 78 personnes la ñu daal di secourir fële ca Dakhla avec tout simplement 34 survivants. Maanaam ci 78 personnes yi départoon dem fële ca Dakhla, gannaaw bi pirogue bi échoué, lu tolloog 38 lañ ci daal di sauvé. Ca yooyu les rescapés, mu am kuy wuyoo ci turu Saliou Ndir. Moom nee na il n'avait plus rien à manger, certains passagers ont perdu la tête et se jeter dans la mer de leur propre gré. Et puis ay info yu metti la yoo xamante ni dañu koy lire tout le temps ci réseaux sociaux yi, mais on ne voit vraiment pas de solution, surtout par rapport à ça, et c'est très dommage et déplorable. On espère, comme ni ma koy espérer tout le temps, que nguur gi dinañu jël les mesures qu'il faut pour stopper encore une fois ce fléau de l'immigration clandestine, parce que nag mu ngi jeexal suñu ay.